Suñuy jaar jaar daal, dañu nekkee ndaw, dañoo bañoon lépp, bëgg xam-xam. Daan naa wax ne su ko xaari doon jar, danaa ko am.
Abonné wu ci seen YouTube bu Ndiamé TV, bësal notification bi ñu tàmbal la foofu, nga mën a abonné wu ndax ngay mën a am vidéo yi muy dugal chaque jour.
Waaw, mbokku téléspectateur Ndiamé TV, ñu ngi leen di nuyu ku nekk si turam ak santam, fu waa ma nekk fu ne si jamono, bon, si xarnu bi, ñu ngi lay bëggee, di la siyaare, di la màggal bu baax a baax a baax a baax a baax. Waaw, comme ni ñu ko defee saa su nekk, tey moom dañoo jël ab benn émission boo xam ni dañ ko wax ne sax maanaam édition spéciale la quoi, édition spéciale boo xam ne dañ koy baaxoo képp koo xam ni yaa ngi seetaan télévision Ndiamé TV. Waaw, ñu am ci nag mbégte ak kontaante dalal si ay mbokku taalibe, ay mbokku jullit, ku si mel ni Baye Demba Sarr. Waaw, di ko nuyu, waaye itam di ko bàyyi mu nuyu waa téléspectateur Ndiamé TV.
Waaw, asalaamaaleykum mbokk yi, ñëw leen di siyaar ci seen tur ak seen sant, di wax ne nuyu nañ mbokk yëpp, di wax ne comme ni ko Mamadou waxee rek, tey moom yaakaar naa groupe Ndiamé TV, quelques personnes, trois éléments ñoo toog fii ngir demoon nañu daaru démb ñëw, ñu bëggoon am ay kaddu yoo xamante ni bëgg nañ ko indi askan bi ak ay quelques montages yoo xamante ni jële woon nañ ko fa ci kilifa yu tedd yooyu, muy doon ay kaddu yu soññe. Suñ ca passé itam, xam naa dañuy def benn émission boo xamante ni actualité lay doon, après sang bi li posé ñu ci ay questions.
Ak ça, jërëjëf ku baax ki, ñu ngi lay bëgg bu baax, waaye itam dal si kenn, yaay Seynabou, mbokku taalibe, dëgg Yàlla, soxna su am pas-pas. Yaay Seynabou, ñu ngi lay nuyu, di la bàyyi nga nuyu waa téléspectateur Ndiamé TV yi lay seetaan.
Waa, asalaamaaleykum mbokki téléspectateur yu Ndiamé TV, maa ngi leen di fay, di leen jaajëfal, di am mbégte ak kontaante bi ci dalal bi nga xam ne waa personnel Ndiamé TV ñoom ñoo ko def. Waaw, ñu ngi leen di delloo ziar bu baax, di leen màggal.
Ak saa soxna si, ñu ngi lay delloo ziar yow tamit, di la bëggee, di la màggal bu baax baax baax. Waaw, Demba Sarr, comme ni nga ko waxee, Baye Demba, bon, comme ziar daaru bi nga jógee, ndaxte jàppoon nañ ko le 16 bi passé, waaye gis nañ jamono fu mu toll, ba tax na suñu xalifa El Hadj Kiba Seye, ñu ngi koy nuyu de passage, di ko ñaanal mu Yàlla mu yàgg fi lool ak wér, ak mbooleem doomu Cheikh Moussa Zahiran wa baatinan. Kon ñu ngi koy ñaanal moom itam fan gudd ak wér ak wér gu amul àpp. Baye Demba, comme ni nga ko waxee, jógee ko nga daaru, bon, ñëw nga, gis nga ay kilifa yu fa nekk. Waaw, bon, Baye Demba, ba nga yeggee daaru maam, lan nga fa jëlee loo xam ni comme information, noo gisee xaalu daaru bi ak ni mu naan amee bu njëkk, tey mu demee nii?
Waaw Mamadou, gis nga bi ma demee daaru nag, comme ça daf lay yokk beneen àll, parce que soo doon dem daaru ziyaara bi ak ni mu demee ni nga dem fa, sa xol dafay am lu muy laaj. Mais soo doonee aarif dëgg aussi, sa xol day delluwaat ci li Cheikh Moussa waxoon ne jaamu Yàlla jarul wàcc ci kaw lal. Amaana nag soo toogaatee ci àll bu wax ne daje bi am na solo trop trop trop, mais dëgg-dëgg jaamu Yàlla sax wéetal la. Mais nag dafay baaxoo ay góor Yàlla comme ça daje yëkkati kalimatu laa ilaha illallah. Àll boobu moom soo duggee daaru daf lay manqué complètement, daf lay manqué. Waaye nag alhamdulilah, biñ demee fekk nañ fa kilifa ya, fekk nañ fa xalifa général bi muy El Hadji Keba Cissé ak ay rakam. Taataan nañ fa ay kaddu nag, kaddu yooyu doon ay kaddu yu soññee yoo xamante ni xam naa dañ ko dugga ci yeneen vidéo yi sax ngir mbokk internet yi jot ci. Mu doon ay kaddu yu am solo ñu mën a lancer waat itam comme ça ci ni xamul Yàlla yi, comme ñu xam ne ci ndigal la ñuy dox, comme sang yi ci gën a bëri suy wax dañuy wax ne comme xalif général des Mourides Serigne Mountakha dafa aj Poroxaan bi ak Magal Mbakke Kajoor. Waaw, ci ndigal boobu itam la ñu wéyee rek. Xam nga xalifa bi moom ak El Hadji Keba Cissé ay xarit lañ ak Seydina Aline. Ñoom itam comme kilifa la ci moom moo ñu yilif ñun ñëpp, ñu dox ci ndigal boobu aussi ajandigum daaru bi comme niñ ko waxee. Waaw, bisimilah.
Waaw, tey Baye Demba tamit, bon, gis nañ ne bon, mbokk taalibe yu bëri buñ demee daaru daam benn xaal bi ñu fay jëlee, comme si ñoom, bon, daam benn mit bu nekk daaru wala dafa am benn leer boo xam ne nekk na daaru. Loolu nag nga mën a expliquer téléspectateur Ndiamé TV la seetaan?
Waaw, soo xoolee nag comme ça daje góor Yàlla dafa am solo, parce que soo xoolee alxuraan sax indi na baatub daje leen comme yawmal juma. Comme sooy dund mbir dafay neex bés nga dajeek ñi nga ko bokkal pas-pas, parce que dafay yokku àll.
Comme ça sooy dund mbir dafay am sens nga daje ak mbokk yoo xamante ni su ngeen defee en groupe rek yëkkati ko, mën def leen di yokk pas-pas, mais aussi itam mën naa ñemeloo ku ragaloon. Du mu doon lu am solo. Te itam may lancé waat message di wax ne naam li dal jamono bi tuddee nañ ko mbas, waaye itam nañ ko xoolaat digganteem ak islam, que yonjoxal na ci lu bari ci côté charia. Ngëm moom mënu cee yonjoxal dara, mais côté bi nga xam ne day dooleel islam ci dajaloo mbooloo, moom mbas mi am na ci lu bari lu mu yonjoxal. Te itam ñun jullit ñi war nañu xool ban bon sens lañ mën a utiliser, parce que soo xoolee sax, dogguma la, adduna tey Sénégal tey jaxasoo na, mais xoolal jaxasoo bi mu jaxasoo ni mbirum seytaane la. Mais est-ce que nekkul ni li ñu yonjoxal jaamu bi Yàlla taxul seytaane am doole? Loolu itam yow yaa ma waroon poser question bi sax, mais est-ce que c'est pas le cas? Parce que soo gisee tey ni mu jaxasoo wee, jaxasoo, jaxasoo, jaxasoo ba mu am fu mu toll, mais un an presque dañoo yonjoxal mbirub charia. Est-ce que kon seytaane bi Yàlla ji di jib carrément, est-ce que nekkul doon na ay pexem de doon na sax? Mais biñ demee ba yonjoxal lu dem ci Yàlla carrément, est-ce que nekkul ne boobu la amee pexe? Parce que tey jaam ñi ñu ngi def loo xamante ni en tant que yéen ni maqaama Yàlla yi suñ toogoon ci ñoom duñ def leen li muy ab mara mën na am ñu ne tuumaal am na am yenn humanité boo xamante ni ngëm boo xamante ni soo ko amee doo sañ a def nit ki sa moroomu nit. Ñiy jóg aussi di saccager wala ñuy yàq, amoon nañu suñ amoon beneen yëg-yëg boo xamante ni contraire na ak bi ñuy doxee, kon mënoon nañoo ñàkk a gis loolu. Loolu daal ay kaddu kii la rek. Tënk la rek.
Waaw, xam naa dina si ñëw, mais da ngay jox yaa Seynabou. Waaw, ñi gën a xus comme ni nga ko waxee rek, bon, àdduna jaxasoo na, bon, seetaan tamit maanaam moom la ñu bëri, n'est-ce pas? Loolu tamit gis nañ ko si quoi, mais xam naa da nga teg foofu sa baaraam ñi jàll si soxna Seynabou. Soxna Seynabou, bon, gis nañ ne yow tamit, bon, si taalibe yi nga, bon, bàyyi nga lu bëri ñëw wuy si Cheikh Moussa. Lu waral loolu?
Li waral ma bàyyi lu bëri tey ji wuy ji ki nga xam ne mooy Cheikh Moussa, du lenn lu dul li nga xam ne mooy réere gi ñu réere suñu bopp. Ndaxte mën naa wax ne bëri na loolu li xew ci jamono, dara waralu ko lu dul réere suñu bopp. Ndaxte yaakaar naa képp ku dem ba xam sa bopp, dootoo fi gisati kenn ku dul sa bopp bay def naka sa dul noonu. Ndax kenn du del jël ñaawteef di ko def sa bopp, waaye kenn du jël naka sa dul noonu di ko def sa bopp. Kon lépp li nga xam ne mooy njuumte àdduna, mooy crise jamono bi nga xam ne moo xew jamono gii nii, dara waralu ko lu dul réere suñu bopp rek moo ko waral. Ñàkkaa yëg suñu bopp, ñàkkaa gis suñu bopp, loolu rek moo ko waral. Ndaxte dañ ne ku gis sa bopp Yàlla réer la, waaye ku xam sa bopp tamit xam Yàlla. Waaye kon ku réere sa bopp tamit réere Yàlla. Kon li waral crise jamono gi yëpp du lenn lul umpale islam, te islam du lenn lu dul sa bopp. Islam sa bopp kese la. Kon lii dara waralu ko lu dul réere li nga xam ne moo di islam. Ba tey tamit li nga xam ne moo di charia bi, mën nañ wax ne dëgg la naam saytaane rax na ci, waaye nag li nga xam ne mooy xew ci jamono gi feeñalul dara du woote Cheikh Moussa. Ndax woote Cheikh Moussa dafa nekk la nga xam ne du charia, waaye sa bopp la. Islam moo di Yàlla, Yàllay birit mooy islam. Waaye kon islam du sariya, du saayir, waaye baatin la. Ndaxte sariya bi nga xam ne moom lañ jàppee islam, bu doon lool kese la, kon mën naa ne tey jullit amatul Sénégal, ndax lépp luy sariya teg nañ ko ci suuf. Kon lan mooy islam? Islam kenn mënu ko teg ci suuf. Fa laa budda jaam bi da ko dund, moo xam mu yëg ko wala mu ñàkk ko yëg. Kon islam boobee gaa yi réere moo waral li yëpp xew. Kese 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 feebaru jamono lu leen lu réere islam, réere li nga xam ne moom la Cheikh Moussa woote.
Sax, mais dëkk bu toll ni Sénégal wala mel ni Sénégal, xam ne ay gaa yu baax ñoo fi nekkoon, ñoom maam Sëñ Touba, ñoom si ñoom Maodo Malick. Dëkk bu toll noonu nga ne islam daf fi réer, loolu day jaaxal ñu bëri. Donc boobaa yow dañuy xamal.
Li ëpp ci jamono gi, li ñu jàppee ne moo di islam du islam. Ndax jàppoon nañ ne tey jii islam moo di julli, moo di woor saayiratan, mooy jëmmaal julli nii saayiratan, mooy natt asaka, muurum koor, dem Màkka ak yooyu noonu yépp. Loolu lañ jàppee moo di islam, waaye du li nga xam ne moo di islam. Ndaxte mën naa ne 124 000 prophètes li nga xam ne moom la Yàlla yónni, yii yëpp jëfewuñ ko, te moo ne islam lañ leen yónni woon. Kon ana lan moo di islam? Kon islam du li nga xam ne mooy yëngatu yëngatu biti la. Kon mbiri biir la. Mbiri biir boobu nag bu nekkee ci yow, amaanam Sa biir ak sa biti lépp day sell. Ndaxte dafa jaam ñi dafa bari sax li ñuy wax kàdduy sellal, te mën naa ne sax sellal moo di jaamu Yàlla. Ndaxte sellal du lenn li nga xam ne sa diggante ak sa borom la, yow Yàlla kese mooy sellal. Ndaxte jaam ñi dañuy juum foofu sax, ah man de fan yi damay sellal, waaye lan mooy sellal? Ndax jëmm ji la, jëmm ji set nii, wala nga jël kol teg ko nii, ndax loolu mooy sellal? Déedéet, loolu du sellal. Waaye sellal mooy sa diggante ak sa borom, muy tawhidu illaahiya, loolu moo de mooy sellal.
Léegi tawhid boobu naka la ko nit mën a amee? Xam nga nit mënul judd rek ne am na tawhid illaahiya wala maa ngi sellal, ndaxte gis nañ ñoo xam ne day ñëw sellal sol yére yu set. Comme ni ñu koy waxee, kon sellal boobu naka la ko nit doomu aadama rek mën a amee ba dundam mën a yëwan?
Sellal boobu duñ ko amee fenn lu ci seexal mu rabbi bu mat seexal mu rabbi, foofu rek lañ ko mën a amee. Ndaxte Serigne Touba moo ne képp ku amul kilifa, seytaane mooy doon sa kilifa di la omat. Mu ne kenn ku ne war ngaa ut wasila, waaye nag teg ci ne wasila bu mat wasila. Mu ne wasila boo àndal Yàlla moo tax ngeen ànd. Mu teg ci ne boo leen àndee ren ba déwén te yóbbu la ci Yàlla ba nga yëg ko, xamal ne sa seexu seytaane la. Kon sëriñ sa Yàlla la ñuy àndee ak moom, waaye àndewul ak moom ay julli, ay koor, natt asaka, yooyu noonu yëpp, loolu laataa ñuy dem ci sëriñ bi xam nañ ko. Kon li nga xam ne moo di sa bopp bi nga réere, moom moo la yóbbu ci sëriñ bi. Te sa tu xam sa bopp xam Yàlla, waaye ku réere sa bopp réere Yàlla. Loolu noonu moo ñu yóbbu ci li nga xam ne mooy islam.
Waaw, jërëjëf soxna si, kàddu yi leer na. Waaw Baye Demba, boobu pour ñu ñëw, parce que gis nañ ne jamono bi ñu toll nii, lépp loo fi xam ne xew na fi rek, bon, ñu si gën a téye wala ñu gën a joxoñ moo ñoo xam ne maanaam jullit ñi la, maanaam ñu ne diw joom jullit la, kii sa baay lii la doonoon, nekkoon kilifa si réew mi, wala sa papa nekkoon nit ku baax, tey nga ñëw daf lu mel ni maanaam loo xam ne nii maanaam vraiment job na doomu jullit. Quel est le problème?
Waaw Mamadou, comme ni ma la ko waxee rek, problème bu fi am jamono biñ toll nii, bu ñu koy naqarlu, yaakaar naa ñun jullit ñi la. Xale yi ci gën a bëri ay jullit lañ. Léegi li dal jamono ba tax nit ñi mel nii mooy question bi, comme yaay booy laal na ko sànq, mooy islam moo manqué ci nit ñi. Te nit mooy islam, comme ni mu ko waxee, parce que ñoom jàmm lañ bëgg. Koo ci gis ku jóg di manifester wu, di nga wax ne man jàmm laa bëgg, te jàmm boobu mooy ay islam. Kon islam mooy jàmm. Kon tey nit ñi dañoo manqué islam. Léegi lan mooy islam? Islam nag, li tax nit ñi ñàkk ko mooy lan? Est-ce que xale yi fi ñu juddoo, namm nañ leen ci islam wala nammuñ leen ci islam? Wala boog xale yi bi ñu juddoo léegi, ban tegtal la ñu amee ci diine? Parce que duñu wax ne kat cëslaay bi su ratee rek, mbir yi léppay raté. Moo tax comme question bi mooy la Sëñ Tuubaa waxoon jamonoom naan dama fekk islam gàddaay, parce que islam moom du fi jóg. Mais comme tey ni ma la ko mën a waxee nag, renouvellement bi Yàlla bëgg ci adduna bi moo tax mbir yi demee nii. Moo tax toujours comme damay wax ne képp ku nekk ci mbir, fexeel mu doon lu jub, parce que dafa jot Yàlla wone ne man la. Ku doon wax ne man a man a, loolu 2021 bi dafa jot Yàlla won gaa ñi ñëpp ne moom la. Kon Yàlla daa jot moom mu won leen ne.
Pourtant Yàlla yàgg na wane ne moom la.
Oui.
Léegi donc quel est le problème?
Yàlla moom toujours sax dafa wone ne man la, mais doomu aadama la bindee ab réer. Moo tax toujours comme ni mu ko waxee, mu ne du ma leen ñàkk a booleeg fàttalikat, te fàttalikat boobu su ñëwee, kaddu bi Yàlla bi la leen xel di wax. Moo tey soo xoolee ke tey ci Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom daaru, ay ñoñam moom Yàlla kese la, Yàlla kese la ñuy kaddu jaam ñi. Li gën a bëri boog ci seen wax, Yàlla la ñuy xirtal nit ñi. Loolu nag Yàlla bi ñuy war a xirtal nit ñi tey nag, loolu la seytaani jël pour bañ a déggloo nit ñi Yàlla. De dans le monde entier, li nga xam ne mooy sauver nit ki su ruu bi bàyyeekoo ci jëmm ji, demaat ci beneen jëmm, la ko ca mën a may sax dëgg dëgg dëgg, dégg ngeen ko, mooy kalimatu tawhid, muy laa ilaha illallah. Loolu mooy njëgub ajana ci ni ko góor Yàlla yi bindee, ni ko sang bu tedd ba Cheikh Ahmadou Bamba waxee ne njëgub ajana mooy kalimatu laa ilaha illallah ak secret bi mu ànd. Gun nag baat la, mais boo xamante ni dafa am tegtal, dafa am siru. Te moom ci boppam moo wax ne siru boobu kenn du ko bind ci ay téere, kenn du ko wax ci biir yi mbooloo, waaye secret la buy dox diggante nit ak nit, te dañ koy déeyante.
Kon mbokki murit yi, ñu ngi leen di wax ne képp koo xamante ni de xiirtaloo nga Yàlla, muy ayna muridullahi, Yàlla rek nga nam teg tool jëla tegtal nga def ko maam Cheikh Ibrahima Fall ak Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul, nga xam ne kii dafa namoon Yàlla di ko wéri, kii nii xam ko di ko xamle, te mu nekk pays boo xamante ni dangay seede ne dara newu fi lu muy Yàlla, ñu gindi la ci amam Yàlla.
Pourtant loolu murid yi xam nañ ne maanaam diggante Mame Cheikh Fall ak Sëñ Touba li fa jaaroon Yàlla la, te saa su nekk ñi ngi koy wax ci télévision yi, ñi ngi koy wax ci rajo yi.
Amu si.
Donc ñoom boo waxee loolu day mel ni comme ñoom lu Sëñ Touba yoroon Mame Cheikh Fall ñoom jotuñ ko.
Xam nga am na benn woy murit dégg yombul, ah waaye ngi nii di dox ci murit bu am ay murit tudd murit.
Tudd murit.
Mu ne waaye ngi nii di dox ci murit, ah bu dundam ba far jeex mu réere murit. Kon murit yombul. Murit yomb nag suñ ko waxee mooy képp ku ne dangay namm mbir, mais nag la nga namm soo ca doxut, ah non, doo ca mën a jot.
Non, doo bëgg sax maanaam yow maanaam contexte murit bi, maanaam turu murit bi, maanaam nga firil ko jaamu Yàlla yi ba nga xam maanaam lan mooy murit.
Ak
ba xam ne nii maanaam dinañ si mën a teg seen tànk bu uti lu ko tax a jóg.
Amu sikk sang bu tedd bi Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul moom moo jaayante digganteem ak boroomam ba egg ci Yàlla, ba mën caa eggale jaam. Mu wax ne de Yàlla def na ma may wéeruwaay, ah di wéeruwaay boo xamante ni damay muccal fee di muccal fële. Mu ne nag dama woote nag ci mbir muy Yàlla. Mu wax ne ci Yàlla laa jóge, ci Yàlla lay dellu. An na jaam bi na ma dellu ci Yàlla, mooy minnallaahi illallaahi ayna muridullaahi. Baatu murid bi ci arab mooy soo koy olofal mooy ki namm borom bi. Mooy sang bu tedd bi mu jaayante ak Yàlla ba egg ci moom la woote nag wax ne képp koo xamante ni namm nga Yàlla, baatu murid, mu ne ñëwal ci man ma eggali la ci Yàlla. Kon murid bi mooy ki namm ki, mais muridullaahi bi mooy ki namm Yàlla. Askanu Cheikh Amadou Bamba nag dañu wax ne ay murid lañ, mais moom Cheikh Amadou Bamba moom muridullaahi la woote. Ku nam boroomam soo ñëwee ci moom mu eggali la ci sa boroom. Itam képp kuy woote woon ne murid nga, ne namm nga Yàlla te ñëw di jébbalu ci Cheikh Amadou Bamba Xaadimu Rasuul, yow Yàlla nga fa war a wutsi, parce que Cheikh Ibrahima Fall bi nekk tegtal bi moom kat bi mu ñëwee Yàlla la laajoon Cheikh Amadou Bamba Xaadimu Rasuul. Kon itam comme dangay jóg wax ne man Yàlla laa nam, nga ñëw ci kër gi amul sikk ne li nga nam nga fi war a am si. Te loolu itam mu ngi ci kër Cheikh Amadou Bamba bi Xaadimu Rasuul muy Yàlla. Dégg nga mag ñu baax ña lañ ko doon wooyee. Cheikh Amadou Bamba ku sóobu woon ci moom di lay eggale ci Yàlla, di lay tarbiya la ba nga set mu eggali la ci sa borom. Kon Cheikh Amadou Bamba rôle boobu la joué woon ci àdduna bi, wax ne nag fekk na fi islam, mais dafa wax ne fekk na ko mu gàddaay. Kon fekk ko mu gàddaay bi noonu mooy charia mu ngi doon dox, mais nag maqaama ilahiya bi nga xam ne mooy jógee ko ci sang bu tedd, ñu tuddee ko seexal murabi, mu yore xam-xam boo xamante ni kenn du ko bind ci ay téere, mais nag ci diggan ci dënu nit lay ne. Nga jaayanteeg moom ba mu wóolu la, mu def ko ci yow, loolu mooy gindi la, loolu mooy eggale la ci Yàlla, te loolu du fi jóg. Te loolu itam dogguma la, moom mooy njëgub ajana, te ni ko bindee ci Masaalik. Laa ilaha illallah ak secret bi mu ànd mooy njëgub ajana. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa seede ne képp kuy génn àdduna kalimatu laa ilaha illallah mujj ci sa làmmiñ, Mu ne ajana mooy sa kër.
Salaam.
Te góor Yàlla yi nag baat boobu lañ doon sexloo seeni àndandoo. Kon tey comme ni ma la ko waxee woon rek, tey amaana jamono fi mu toll bu nit ñenn nit ñi mel ni ñi mel, am na tawhid bu ñàkk ci seeni jëmm yi. Te tawhid boobu nag sëriñ bu mat sëriñ moo ko mën a def ci taalibe.
Waaw, dogg ma la sax ku baax ki dañ ko jox ay Yacine bu ñi kii, parce que am na lu ma ko war a laaj, ndaxte comme li ma ko waxoon sànq rek, jamono bi am na kuy woowee murit te di nga waxtaan ak moom si xam-xam ne sëriñ li nga ko toppee mooy egg si Yàlla, mooy gis Yàlla, mu weddi ko. Lu waral loolu?
Waa Mamadou, lu waral loolu du lenn lu li nga xam ne mooy réer gi ñu réer rek, réer gu metti rek moo waral loolu, waaye dara waralu ko. Fàtte gu ñu fàtte suñu bopp rek, mu doon fàtte gu metti bi nga xam ne doomu aadama da koy fàtte. Waa te xalaa kuli àll dañoo war a fàttaliku, ndaxte fàttaliku rek mooy tax jaam bi dugg aljanna. Ndaxte li nga xam ne mooy waral jaam bi réer, kenn du juddu rek mokkal mbir.
Bépp métier moo mënti jëriñoo, xëyoo xëy rek juddu woo rek man ko. Kon danga koo jàng ba mokkal ko, doog ko mën a def. Kon juddu naa ci yoonu murit du tax nga doon murit, wala juddu naa ci yoonu tijaan du tax nga doon tijaan, ak beneen tarixa bu mu mënti doon, loolu du tax nga mat turu tarixa boobu noonee. Kon lépp loo gis rek da ngay dox ba yegg, yoon la boo xam ne danga cay dox ba yegg ca. Waaye tur beeg jëmm ji duñ benn. Kon mën nañu wuyoo tur bi la mu, waaye la mu doon dëgg-dëgg gisuñ ko, xamuñ ko. Te loolu mooy feebaru jamono. Ndaxte murit du leen lu aji namm Yàlla ji. Waaye nag namm nag amul njëriñ fekk yeggoo ci li nga namm. Kon namel mu ngi jëriñ jaam mu yegg ci lim namm. Murit mooy ki nga xam ne dafa nekk ci yoonu Yàlla. Waaye gis nañu tamit yoon amul njëriñ. Yoon am na njëriñ ci boo yeggee ca dëkk ba. Waaye dëkk ba nag moo di islaam. Kon murit laa rek amul njëriñ. Waaye kon liy njëriñ bi mooy nga tegu ci yoonu murit bi nga xam ne moo lay yëg yóbbu ci Yàlla ba nga yëg ko. Waa li nga xam ne nag moo di tiijaan tamit, luy seen tawat du leen du réere gi. Ndax dañ ne Alaaji Malik sikar la woolu woon. Ah, moom la doon ne mbër ma seexu tiijaan. Waaye ban sikar? Sikar bi ñuy xam. Ndaxte bëri na tey jii ñu ngi wax baatu laa ilaha illallahu, waaye xamuñ la ca biir. Ndax laa ilaha illallahu tur la rek, waaye lépp loo gis am na tur, am na jëmm, am na melo, am na maqaama. Waaye kon tur bi rek buñ ci yemee duñ jëriñu. Laa ilaha illallahu dañ ne mooy leeru diggante asamaan ak suuf. Kon leneen desu fi lu dul laa ilaha illallahu. Kon laa ilaha illallahu boobee dañ koy gis, dañ koy làmb daj ko, dañ koy xam, dañ ciy toog tamitam. Kon yemul ci kàddu kese. Kon laa ilaha illallahu boobu nag moom mooy li nga xam ne jaam ñi dañ koo réere. Te moom dong moo di islaam. Kot bu dala raxu ci. Lépp looy waay di def rek, gis nga baat boobee lay joxoñ. Waaye nag ak la ca biir. Ndax tur bi rek du mbir mi. Waaye la ca biir nag moom lañ réere, te la ca biir dara luñ ko won lu dul nit comme yow moo la koy jox xamal. Yàlla amul lu sut nit, Yàlla amul lu ëpp nit. Nee na lu ma bind nit moo ma ci gënal. Lépp lu ma sàkk nit moo ma ci gënal, waaye nit boobee bés bu xoolee ba gis lu mu jàpp ne moo ko gën, jamono yee loolaa ko gën. Kon nit war a lijjanti moom mooy kan. Jaam war nay toog di wax man maay kan. Yàlla wax na ne lépp lu ma bind nit moo ma ci gënal, waaye wallaahi jaam bu toog toog te xamoo li nga gënee leneen li nga fiy gis, gënaguloo. Kon war nañ fexe xam ñun ñooy kan. Yàlla ne xejuma diggante ci asamaan ak suuf, waaye xej naa ci xolu jaam. Kon nit war naa lijjanti moom mooy kan.
Pourtant loolu yaay ñi koy wax bari nañ, surtout laa ilaaha illallaah boobu ngay wax. Nit ki di nga topp sëriñ sax mu jox la mu ne la du tudd laa ilaaha illallaah. Waaye man li ma ko constaté si yàlla yi, ñoom dafa mel ni ñoom rek ñoo xam laa ilaaha illallaah. Ndax dañuy waxtaan ak koo xam ne mu ngi dëkk di tudd laa ilaaha illallaah. Waaye moom lu mu si wax moom, maanaam keneen ko te mu ngi tudd laa ilaaha illallaah mënu ko si wax. Donc quelle est la différence?
Différence gi du leen lu ci kilifa yi.
Kilifa yi yan kilifa? Ndaxte sëriñ si bari nañ fii, ko fi wax mu ne am naa sëriñ.
Waaw.
Donc kilifa yooyu ñoom dañoo matul kii wala luñ ñu toppoon seen taalib dañ leen ko joxul. Wala yéen da ngeen gën a gën sëriñ ñoo xam ne nii tamit seen taalibe yi joxuñ leen luñ jox ñee. Quel est le problème?
Problème bi yaaram bi du leen lu li nga xam ne mooy bëri na tey taalibe bi nga xam ne jokku na ci sëriñ te xamul lu tax mu jokku ci moom. Bëri na tamitam taali sëriñ yi nga ñi nga xam ne ñoo fi woote woo sëriñ te la nga xam ne moo di sëriñ jegewuñ ko sax. Kon feebar bi du leen dul foofu. Si taalibe bu jógee dem ci sëriñ, demu fa ngir julli, demu fa ngir woor, demu fa ngir natt asaka, demu fa ngir aj màkk. Loolu yëpp xam na ko laataa muy dem.
Ah, mais loolu dëgg la de. Nga jógee ko sa kër bàyyi ñëw dem sëriñ bi ñëw julleetoo, dañ lay créer problème de.
Dañ lay créer problème.
Lu tax ñu lay créer problème?
Dem ci sëriñ ñu julleetuloo.
Waaw.
Wallahi da ngay julli sax.
Ah, nan ngay jullee?
Nan ngay jullee? Tey jii yeneen prophète yi nga xam ne ñoo fi woote, mën naa ne tey jii yonent Yàlla Muhammad rek moom moo fi jullee ni, moom moo ci jëmmaal julli. Waaye yeneen prophète yëpp moo ne dañ doon julli.
Jëmmaal julli mooy comme lan? Comme jëmmaal julli mooy lan? Comme
taxaw si joot, taxaw kabar, def mouvement yi. Moom rek moo ko fi indi. Mais moo ne yeneen prophètes yi dañ doon julli. Kon naka lañ doon jullee? Kon ana lan moo di julli?
Damay faral di dégg tamit ñu ne waa kër Cheikh Moussa yi duñu julli.
Yàlla yàlla yi duñu julli.
Yàlla yàlla yi duñu julli. Yéen ñi sax ci biir kër gi des fois dañuy wax ba ne duñu julli. Wallaahi, te sax nag ñoom ñooy julli. Ndax baatub julli du lenn lu jokkoo ak sa boroom. Kiy jokkoo ak boroomam kookee mooy julli. Waaye ki nga xam ne nag mënu la wax fii la ko Yàlla féete, ndax kooku mën naa julli? Yow ko xamul fu mu la féete, kooku mën ngaa jokkoo ak moom? Te jokkoo nag moo di julli.
Waaw, ko boo xamul fu la Yàlla féete moom doo jokkoo kooku, du ko gis sax.
Doo jokkoo ak kooku. Kon ki nga xam ne moo xam Yàlla, kookee moo mën a julli. Kon julli du jëmmaal, déedéet. Kon ki nga xam ne mooy jokko ak Yàlla saa su ne mooy kiy julli. Te ku xam te Yàlla nag dañ ne fépp a nekk ci Yàlla du tawhid, waaye Yàlla lépp a nekk ci biir Yàlla, fépp a nekk ci Yàlla, loolu mooy tawhid. Kon ki nga xam ne moo di julli, kooku du selmal, kooku du selmal. Loolu rek moo di julli. Kon julli du jëmmaal, déedéet. Bari na ko tey jii ki kàbbar di def mouvement yi jegewul sax luy julli.
Waaye nag bari na ko julli tamit fekk mu ngi fekk, bari na ko jëmal tamit fekk mu ngi julli.
Amul sikk.
Loolu nu mu mën a nekkee?
Lépp ci xam la, ndax xam moo jiitu ci lépp. Jëf boo gisee rek dafa war a tegu ci xam. Jëf bu tegul ci xam rek niil na, bu tegul ci sell rek niil na. Te ku xamul Yàlla munoo sellal.
Waaw, yaay booy, tegal foofu sa baaraam ñi ñëw.
Suñuy jaar jaar daal, dañu nekkee ndaw, dañoo bañoon lépp, bëgg xam-xam. Daan naa wax ne su ko xaari doon jar danaa ko am.
Abonné wu ci seen YouTube bu Ndiamé TV, bësal notification bi ñu tàmbal la foofu nga mën a abonné wu, ndax ngay mën a am vidéo yi muy dugal chaque jour.